Sonko nu mu wax, yóbbu leen ca xaj. Doo leen ko def parce que ay fake ngeen, ay naafeq ngeen. Tambacounda tey waroon ngeen gën ba ay jigéen ñooy gën di woote conférence de presse di ñaaw.
Population Tamba ban yab lañ leen yab ba képp koo xamante ni dañ naan dañ koy sanctionné rek dañ koy yóbbu fële ca Tamba, wala Tamba dafa bokkut ci Sénégal, wala sañ-sañ yi nga xam ne moom la yeneen réew yi am fii di Tamba daf koo amut? Nañ déglu kii te ñëwaat dañ xam lan moo tax ñu yeb li nga xamante ne ni moo di population Tamba. Abonné leen tey like bu baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum Sénégal. État Sénégal li ko jëlee indépendance ba tey, Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, Ousmane Sonko ak Diomaye, mu suñu respecté région wu Tambacounda. Te lii moo koy firnde. Mamadou Dia bu ñu koy sanctionné Kédougou lañ ko yóbbu. Malick Noël Seck bu ñu leen di sanctionné Tambacounda lañ leen yóbbu. Tey juge Maham Diallo, procureur Abdou Karim Gueye, affaire dossier Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang moo tax te et Sonko ak Diomaye di venger si ñoom, yóbbu leen Tambacounda pour punir leen. Tey man waxoon naa fii vidéo que Sidiki Kaba, Pape Banda Dièye, Mamadou Kassé, booy yi ngeen di àndal dañ leen di war votel Pastef. Waa kër Sidiki Kaba gën di ma saaga. Tey l'avenir m'a donné raison. Pourtant dem leen doon alerter. Tey yéen ñuy votel Pastef, lan bi bu mu faloo, lan ngeen am tey ci état wu Sénégal bu ñu faloo? Benn poste DG koo xam ne Tidiane Sidibé, xam ne nekkoon na ak Souti Touré PS, dem transhumé ci Sidiki Kaba, tey moom moo nekkaat yore poste direction. Benn poste amu leen poste ministre, amu leen ay poste PCA, amu leen ay ndaw yu ñu jël ci état wu Sénégal. Lu dul poste yu gën a bëri ci état bi, Ziguinchor lañ ko yóbbu ak Thiès. Donc yéen Tambacounda li ngeen mérité mooy poubelle, c'est-à-dire bu ñu amee lu bon ci Sénégal fu ñu ko war a sànni wala nit bu ñu leen di pini ñu yóbbu leen Tambacounda. Léegi nag yéen waa Tamba ngeen toog, Tambacounda yi nekk ci diaspora bi fii ñoo ngi fii. Ah, bu ma gënee vidéo ñoom ñooy gën di kaas ou bien di ma attaqué. Tey gën leen ngeen ubbi seen gémmiñ, ngeen woon nit ñi que yéen Tambacounda moo leen gënal Pastef, Sénégal moo leen gënal Pastef. Ngeen dénoncé lii, ngeen exiger que ñooñu ñu jëlee leen foofu yóbbu leen feneen, comme Ousmane Sonko nu mu wax, yóbbu leen ca xaj. Mais doo leen ko def parce que ay fake ngeen, ay naafeq ngeen. Tambacounda tey waroon ngeen gën ba ay jigéen ñooy gën di woote conférence de presse di ñaawlu loolu, ay góor Yàlla nekk Tamba. Tey Ousmane Sonko jël na avion wu état wu Sénégal, loo xam ne benn premier ministre ko def. Amadou Ba ñëw na fii France, Air Sénégal lu dugg. Tey l'avion présidentiel, président rek moo ko war a jël di ko utiliser di ci voyage. Ousmane Sonko jël ko di dem ay Kigali la ci perte, te amulul benn njëriñ état wu Sénégal. Mais lu tax Ousmane Sonko du ñëw France, du ñëw dëkk tubaab yi, du ñëw tey du dem dëkk yu mu doon fréquenté mooy le pays de l'AES? Parce que tey Ousmane Sonko mooy premier ministre bu Sénégal boo xam ne ñemetul dem fenn ci Occident, parce que fu mu dem dossier Adji Sarr mu ngi. Léegi nag yéen mun ngeen gën di gis dictature boo xam ne tey ñoom Sonko ak Diomaye installé nañ ko Sénégal, mooy di intimider presse, di jéem a tëj maison de presse yi, di jël ay nit, ay opposants politiques, di leen tëj ci kaso bi. Journalistes yi ku wax sa maison de presse, di jéem a def reddition des comptes, chasse aux sorcières, c'est-à-dire di jéem a takkal ay nit. Tey Yàlla xam na ni ko tey wala tey laa leen ko wax, Mame Mbaye Niang duñ ko jàpp, duñu jàpp Mansour Faye, duñu jàpp Aliou Sall, xam ne Ousmane Sonko newoon na moom moo sàcc 6 000 milliards yi, maam 1000 milliards Covid bi, doo leen si jàpp kenn, duñ ci jàpp kenn. Donc perte de temps lay nekk ak perte de temps pour xaar état wu Sénégal. Mais li ngeen def ni c'est pour tere askan bi wax. Tey ñaata marche lañu fi la état wu Sénégal, Diomaye ak Sonko refusé askan bi, muy Jakarta maani, taxi maani, mais marchand ambulant yi? Ñaata marche la nit ñi génn pour jéem a contester, wax lu leen nakari état wu Sénégal mu bañ? Dictature lii la. Sénégal du ruine ruine. Boo demee Palestine gis kër bomb yi kii fu ñu yàq, loolu mooy état en ruine. Waaye comme Yérim Seck lu mu leen wax mooy suñu président ak suñu premier ministre dañu am problème français, dañu am problème dëgg-dëgg ak wax français. Sénégal musuñu am problème dialogue musulman chrétien, musuñu am problème boo xam ne te inondation yi envahir. Tey Sénégal ñu ngi nekk ci ay détails, ay ndaw, plus de 80 jeunes ñu ngi dee ci géej gi, ay accident yu dul jeex. El Malick Ndiaye koo xam ne moom jigadewul Sénégal. Mais nag ñun bu ñu demee ba ñuy nommé ay kilifa, ay nit dof, kilifa nga xam ne dañ ko jàpp ci trafic passeport, nit dof taxaw ci affaire cocaïne, nit dof taxaw di saaga ndey sénégalais yi, saaga ndey président de la république, te ñooñu la ñu prévoir. Donc Sénégal jarutul ngeen ne seen doom yi ñuy jàng école, da nga leen ne ñu dàq saaga, ñu dàq fen. Loolu mooy réussir tey Sénégal ci nguuru Sonko ak Diomaye. Loolu mooy exemple de réussite: dàq fen, dàq saaga. Ñooñu la ñuy defal promotion, di leen nommer ay PCA. Tey Sénégal nag Foofu la ñu toll. Diomaye ak Sonko, dictature la ñu installé Sénégal. Te loolu fépp ku nekk ci àdduna bi dinañ ko wax ba àdduna bi yëpp xam ne tey nguur gu fi nekk tey dafa dem pour emprisonner peuple bi, très peuple bi wax, très peuple bi wax lan mooy xalaatam ci réew mi. Sonko ëppale wuñu Sénégal, Diomaye ëppale wuñu Sénégal, ñun ñëpp on est kiif kiif. Amul nga nekk Pastef tu es un bon Sénégalais, nekkoo Pastef tu es un mauvais Sénégalais. Da ngeen réussir dugal loolu ci bopp nit ñi. Loolu nag parce que dafa am ay ignorant utile yu leen di topp, ay dof yoo xam ne xamuñu sax kam mooy seen papa ak seen yaay. C'est normal moo tax ngeen mën a am lii ngeen am Sénégal. Waaye boo leen dissoudre Assemblée nationale ba dem élection législative, di ngeen xam ne le Sénégal a bien changé. Et Ousmane Sonko, information yooyu jot nga ko, xam nga tey boo leen demee élection Pastef ngeen daanu.
Ginnaaw bu ñu ñëwee ba pare, gis nañ ni population Tamba yab nañ leen yabeel goo xamante ni nii heure bu ñu sanctionné nit dañ ko fay yóbbu. Gis nañ ay nit di ñaawalaate naan tàngoor waag lu ne ñu koy yàq ci li nga xamante ne nii moo di population Tamba. Man nag yaakaar naa ni loolu suufeel waa Tamba la, wala boog di ngeen di jàpp ni Tamba bokkuñ ci Sénégal. Tey bis bu waa Tamba fippoo, bu leen wax mukk ni kat waa Tamba waruñoo fipp wala ci Sénégal lañ bokk. Nii lañ defoon waa Casamance ba ñoom ñu fippu bu wax ni ñoom bokkuñ ci Sénégal, mu indi woon fi lu bëri muy ay erreur. Nañ ko bañ mu dal ñu ci suñ à côté de Tamba. Tamba dafa bokk ci Sénégal, bokk ci lii suuxat Sénégal, bokk ci ñiy dàq bay ci Sénégal, bokk ci réew yi nga xamante ne ni bokk na ci li ëpp doole ci Sénégal. Kon buñ leen di doyadal, bëgg a suufeel nit wala nga bëgg a ñaawal nit, bu mu tax mukk ngay suufeel ñi nga xam ne ñoo dëkk fële ca Tambacounda, ndax nag dañoo bokk ci fii ci Sénégal. Kon buñ leen doyadal mukk mukk mukk. Kon waa Tamba dañoo bokk ci Sénégal, ni ñëpp xam ne dañoo bokk ci Sénégal, mais nekkul ne siis bi da nga koy mere rek da nga koy envoyé fële ca Tamba. Nekk na loo xamante ne ni ngeen koy ñaawlu trop, ndax nekkul ni dañoo war ku ñuy sanctionné nañ li yóbbu Tamba wala Kédougou. Ñooñu dañoo bokk ci Sénégal te dañ leen war a defal ba mu nekk fierté Sénégal, ba képp koo xam dugg nga Sénégal te demoo côté boobu sax da ngay jàpp ne yow musoo dem fële nga xam ne moo di Sénégal. Mais nekkul ni heure buñ bëggee doyadal nit rek dañ koy yóbbu fële ca Tamba. Di leen wax bu leen fàtte abonné te like vidéo yi te di ko partagé. Di leen wax suñ seen bii dinañ fi waxtaanee lépp loo xamante ni luy yitteel Sénégal la, ak buzz ak actualité ak politique. Par parloo nekkuñ ci benn yoon, ñun Sénégal rek. Ànd liggéeyal Sénégal te bàyyi parparloo bi, te xam ni képp koo xam ne ñu ngi koy toroxal rek day nekk koo xamante ne nii day bokk ci Sénégal. Kon Sénégal toroxal fi kenn nekkul yoon. Bu fekkee ñii ñu yóbbu Tamba dañoo def lu dul yoon, dañ leen a waroon lu yóbbu àtte leen, tëj leen comme niñ tëjee woon seen moroom mi doomu aadama yi ñu doon tëj ñoom di ko jàpp, parce que tamit nag waruñoo bàyyi kenn di ko may lenn, parce que Tamba gi ñu leen yóbbu ñoom lu neex lañ fay dundi. Abonné, like, partage.